Joxoñam yi nga xam ne joxoñoon na ko mboolem njaboot gi, kenn ku nekk féete ci wet. Ñu ñëw nag tey seere jotaay bi, kon ñu jox ko kàddu gi. Sëñ Abdou Lahad, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon ñu ngi nuyu mbooleem mbokk jullit ñuy seetaan, di ci jiital sëriñ Abdou Samad, di rafetlu ab taxawaayam ak passifam ci maamoom ak mbooleem waajuram yi. Te jataay bii nekk ci firnde, te du jataay bu njëkk, ndax barki dem rek lañ jógee Poroxaat, mu defoon ko fa, defoon ko sëñ Abdoulahi, def ko ci kër yëpp. Kon sëñ bi, mboolem yoonu murit ñu ngi lay sant di la gërëm ci ni ngay wanee njabootu sëriñ bi, ndax loolu dañ ciy xame kat mooy sëñ bi, ndax day mel ne ñoom ñëpp boo leen boolee kenn ku nekk nga jël seeni qualité, boo boolee loolu ci ngay soog a am Sëriñ Tuuba. Di sant itam nag ñi nga xam ne ñoo seqoon waxtaan yi ñëpp, di rafetlu kaddu yi. Daanaka kenn amuloo ci dolli, ndax lépp lu ñu war a wax Cheikh Abdou Lahad rek wax ngeen ko. Di li fi gën a génn mooy ñëpp nee nañ Cheikh Abdou Lahad dañ ko waajal, ñëpp ne sëriñ bi nee na amoon na ci moom yaakaar. Si Moussa Saliou bi mujjee Daaru Xudus ci génn bu mujj, dafa am wax ju am solo. Dafa ne ma lii, ne ma nag ak lépp loo gis Sëñ Tuubaa xam na fa muy mujj. Lu ci nekk rek mooy dajale sabab bi nga xamante ne bi mooy tax ba lëm bëgg am, waaye lu ne moom xam na fa muy mujj. Kon sëriñ bi boo amee yaakaar ci Sëñ Abdou Lahad, xamoon na taxawaay bi muy am, waaye nag faaw mu am ñu mu dajale, faaw mu am fu mu ko jaarale ba tax mu liggéeyal ko liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ko liggéeyal. Moo tax mu tàmbale ca waajur ya, ca jaar-jaare ci njàng ma ba fi mujj. Te taxawaay boobu mu amoon ko itam di pas-pas boo xam ne pas-pas bu yéeme la. Sëñ Xaadim wax na ko ci bi nga xamee ne sëñ bi dem na ni mu jëblu Cheikh Mouhamadou Moustapha jox ko li mu am lépp. Toppe woon noonu sëriñ Fallilu moom itam yemale ko ak dara, ba dañuy nettali ne ànd na ñoom ñaar di dox, kaala gi wadd, mu jël ko joxaat ko ko. Sëñ Fallilu ne ko waaw nii rek de, bu jógee fii foofu rek. Kon loolu am na loo xam ne moom lay tegtale. Kon lim am da ko jënd, da ko liggéey ci pas-pas bu sell ak Sëñ Tuubaa kese. Ndax liggéey bi li muy rëy rëy, jublu ci woon leen lu dàkk bëggu Sëriñ Tuubaa. Te loolu moo ko wax nit koo xam ne da doon diisu ak moom, di waxtaan ak moom, kooko doon ko gën a xirtal ci jumaa ji, su ma ko mënee waxee noonu. Ba mu wootee jumaa ji ba la fi dajewoon daje fi ca bu njëkk bi nga xam ne matoon na milliard ca jamono jooja, mu waat ko moom ñëw, mu ne ko day maa ngi lay sant di la gërëm, ndax li ma doon def lépp bëggu sëñ bi laa doon dàkk. Waaye bi ma def bi ma wootee lii rek, lii fi daje ci laa xam ne jumaa ji mooy bëggu Sëriñ Tuubaa. Kon liggéey bi li muy rëy rëy moom bëggu Sëriñ Tuubaa lay dàkk, du développé ab dëkk defu dara, bëggu sëñ bi rek lay dàkk, ndax loolu rek moo ko yitteel. Te foog naa li sëñ Lamine wax léegi firnde la ci. Sëñ Abdou Lahad nag li ci gën a yéeme, bala maa ñëw ci lenn ci liggéey bi rek, moo dafa am loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu ko defal. Sëñ Tuubaa dañoo def ay jullit yoo xam ne kenn gënu leen rafet lislaam, def ñu ay borom xam-xam yi àdduna, waaye itam nag bàyyi ñu ak li nga xam ne mooy li ñu doon. Du ñu ay naar, du ñu ay tubaab, kay wolof di wolof, kay tukkulóor tukkulóor, kenn ku nekk bàyyi laa la nga doon. Ci xeet yi sax ku ne da laa bàyyeeg la nga doon. Def sax loo xam ne moo ëpp solo, ñi nga xam ne dañoo amoon xeet yoo xam ne sax dañ koy xeeb, mu yëkkati leen ba ñi leen waroon yëf dem mu wëlbati ko toppaat ci seen ginnaaw. Loolu bokk na ci li ñu Sëriñ Tuubaa defal. Ñu dem ba loolu xañ na am ñu ko fàtte. Fàtte gi du leen lu dañoo dem ba nit ñi buñ mosaan a jàng duñu weddi, waaye dañuy diingat. Amoon na fi ñu jàng arab di diingat, ñu jàng français di diingat. Sëñ Abdou Lahad nag dikk moom it yeesalaat, def ci liggéey bu am solo. Liggéey bi mooy moom dafa ñëw décomplexé nit ñi ba diingat boobu jeex takk. Loolu mooy mbubb yi moo ko sabab, mooy li sëñ bi doon wax léegi ci muñ daan dugg ci classe yi di jàngale. Dikk Ci décomplexe googu nga xam ne décomplexe na ko bokki taalibe yi, génne yoon wi fu ne ne leen dem leen UNESCO wane fa Sëñ Tuubaa. Ni ko sëñ wax ne leen na ngeen wax ak ñoom ci seen ay làkk ba ñu xam kan mooy sëriñ bi. Loolu ci liggéey bi la. Ci defar nit ki ñu doon li ñu doon itam, Sëñ Abdou Lahad juñu na ko ci ni nga xam ne noonu la raxas yu baree baree bari ba xañ na génération yi nga xam ne ñu mujj yi la, am na loo xamante ne bii xet na leen ci, dox na seen digg ak ñoom ba am na sax xeet yoo xam ne ay safaan la te xamuñu ko, te loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci ñoom. Taxawaat ci wormay dëkk bi, ci ni sëñ Cheikh Ibrahima Fall taxawoon ci ñu wormal sëriñ bi, indiwaat loolu moo fexe ba ñu wormal dëkk bépp. Kon loolu lépp ci ay liggéeyam la, te liggéey yi ci ëpp solo mooy yi nga xam ne def na ko ci nit ñi, def ko ci doomu aadama yi. Soog a dikk nag ci li nga xamante ne bii mooy ni nga xam ne noonu la defaree dëkk bi ba lépp népp noo xam ne ab dëkk dina mel rek, Sëñ Abdou Lahad def ko Touba. Ci bëgg gi mu bëggoon njabootu sëriñ bi ak ni mu leen defoon dafa yéeme woon ba jéggi dayoo. Ndax bi mu liggéeyalee sëñ Moon Moustapha, liggéeyal sëriñ Fallou, bi mu leen gisatut ci la sax nag gën a sóobu ci waa kër sëriñ bi, kenn ku nekk ñoom mu def la ngay am sëñ Tuubaa, nga xam ne lépp da ko jël jébbalaat leen ko, amul dara loo xam ne dana ko def. Bon, suñu xarit wax na ko léegi, nga xam ne li fi ñëw sax danaan nañ ko miraasaat jox ko seeni borom, ndax seen wayjur moo ko fi indi, seen wayjur moom moo ko moom. Kon kooku mooy ki nga xamante ne bii mooy ki ñu fi dajale tey jii, muy borom liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la. Kon sëñ Abdou Samad, lii nga def dafay lu rëy, ñëpp war la cee sant, war la cee gërëm, ndax xam na nga koo xam ne may occasion yi nga xamante ne bi xam ne am loolu xamuñu ko woon, ba buñ ci royee day foog naa ne jamono ji ni mu nëxee ak yoon yi ni mu baree ba ñu baree bare sax xamatuñu fu ñu teg seen tànk, mënuñu am référence boo xam ne bu ko gën a dëgër la. Man amoon naa chance di toog ak moom lu bari, ndax soxna May daawul jóg ci kër ga, ñu daan dem daa tubaab dafa yàgg, waaye boobu gën na maa nekk ndaw. Waaye bu musaan ñëw ci néeg soxna si seblaat, boo ñëwee boobu li may doon doon ndaw, nga xam ne maa ngi xàmmee, boo ko nuyoo mu tokki lal bi nga tokki suuf, man yëg-yëg bi ma daan am day mel ne am montagne moom itam moo xam ne day génn néeg bi, ngay xool ba fa sa bët yem te doo xam sax montagne fan la yem. Boobu dayoo la amoon, man boobu yëg-yëg la amoon ci moom. Kon loolu nekkul loo xamante ne bii lu ndaw la, buñ la ko boo ko dundut neexut a xam. Kon nekk na koo xamante ne bii référence la. Moo tax téere bi ngeen di bind lu am solo lay doon, ndax wax ji da nga xam ne kii lii luñ ko wax yu la mu di ko wax, waaye sax du xelum kese, du xam-xam boo xam ne dañuy toog di ko jàng ci ay keppaar wala ci ay bank wala ci fenn, déedéet, lu jóge ci suñu borom lu ñëw ci moom mu koy génn di njariñul doomu aadama yëpp. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen doolee gërëm. Li fi matoon wax lépp wax ngeen ko. Xanaa rek di dellu di sant ki nga xamante ni bi moo di Serigne Sidi, nga xam ne moo ko fi nekkal, te itam liggéey yëpp mu ci indi ak jàppandal, ndax ñoom ñi li ñuy def lépp ci ndigal nañ koy defee, te day liggéey boo xam ne bu am solo la. Ñun ñëpp bu ñu xëyee ci kër ga la ñuy yendu ba jant bi so, kenn ku nekk mu may la nga liggéeyal Sëñ Touba jaarale ko ci Cheikh Abdoul Ahad. Kon kooku itam ku mat a sant la, ñu ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ak mbooleem njaboot Sëñ Abdoul Ahad gépp ak mbooleem njabootu Sëriñ Touba gépp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kàddug Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma.